Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Waaw, tey nag dañuy ñëw ci graphique bitcoin bi comme niñ ko gisee. Waa bitcoin bi dañuy def benn analyse bu ndaw, ndaxte dafa def benn chute bu am bu doy waar daal. Wàcc na ba benn niveau boo xam ni daal il faut ñu def ci benn analyse, am ci tuuti njàngat. Voilà. Léegi gis nañ ni ci ay jamono 2018, 2019 mu ngi woon ci niveau 3500, 3400, niveau bu doy waar. Mais vers avril, mai 2019 mu commencé jël volume, commencé yéegaat ba 2000, ba juin mu laal prix bu intéressant, xawoon na laal les 13 800 dollars, mu ngi woon ci 13 800 dollars. Léegi nag ci la formé benn canal boo xam ni canal baissière la, comme ñu ko jànge woon. Canal bi ñu tracé nii benn canal baissière la. Donc bi mu ko formé nag, mu def benn breakout haussier. Bi mu defee breakout haussier nag, bi mu defee canal baissière bi, def na benn chute, wàcc na ba niveau 8120 dollars. Mais bi mu àggee ci 8120 dollars nag la def benn breakout, yéegaat dem ba laalaat niveau 10 500 dollars. Voilà, ci biir loolu nag ci la defee benn formation bu am solo. Formation bi jàngoon nañ ko. Ñu ñëw ci time frame 4 heures. Formation baa ngi nii, mu def benn tête épaule tête. Voilà, bi ñi nga xam ne jàng nañ ko, maîtriser nañ ko. Tête épaule tête bu am solo la def, gis nga, maanaam def na ñaari épaule, épaule épaule gauche, épaule droite, tête baa ngi nii. Bon, formation bi nii, mais boo ko tracé rek di nga gis ni épaule tête épaule la def. Donc bi mu defee épaule tête épaule bi, normalement li ciy tegu moom mooy mu wàcc ci suuf. Moo tax wàcc na ba àgg ci niveau 5328 dollars, mu nekk lu doy waar. Léegi nag ñun prévision bi ñu amoon ci bitcoin moom mooy prévision haussière ci long terme. Long terme nag ba léegi prévision boobu moo fa nekk. Mais tey avec coronavirus bi, même asset yi nga xam ni réserve de valeur la, comme lu mel ni gold, gold réserve de valeur la, nekkoon na ci niveau 1500 wala 1000, laaloon na presque 1800 dollars. Mais tey wàccaat na, wàcc wàcc wàcc. Yooyu yëpp li ko waral nag moom mooy événement bi nga xam ne moom mooy am ci coronavirus bi, nga xam ne investisseurs yëpp dañuy nekk en dañuy paniqué wu. Buñ paniqué woo nag, li ñuy def moom mooy clôturer seen position, récupérer seen gain pour bañ a perte de trop. Loolu moom moo waral tey bitcoin tamit am na ñu ne réserve de valeur la, am na ñoo xam ne neen du réserve de valeur, mais ñun xam na ni bitcoin nit ñi ci intéressé wu bëri nañ, donc ñi ñu bëri ñu ngi ciy investir seen xaalis, donc mën nañoo wax ni réserve de valeur la. Mais def na chute boo xam ne chute bu doy waar la. Léegi nag analyse bi ñu ci def moom mooy ginnaaw tête épaule, ginnaaw ñaari épaule yi ak tête bi, mu def benn chute wàcc ba niveau 5000 ak actuellement nii mu ngi niveau 5290 dollars. Boo xoolee am na beneen formation bu muy defaat boo xam ni yaakaar nañ ne ñaari chaîne moo fi mën a am. Chaîne bi ci njëkk moom mooy bitcoin mën na gën a wàccaat. Boobu nag moom mooy probabilité bi nga xam ni mën naa wax ni 70 % de bitcoin mën na wàccaat. Léegi nag niveau bi muy wàccaat ñu ngi koy prédire léegi léegi léegi. Donc nag lii nag ay probabilité la nag, nekkul loo xam ni day am à 100 %, mais nag probabilité la selon ñun étude yi ñu jàng ak chartisme bi ñu jàng. Mais boo xoolee time frame 4 heures, gis nga triangle bii nii, triangle bii nii bu ko formé rek c'est un chartisme la, te mu nekk triangle Descendant fii nii à 80, presque à 80 %, mën nañu wax ne bitcoin mën na wàccaat ba niveau tey, niveau bi, prix bi mën na wàccaat ba triangle bi ngay jël tracé ko, voilà. Niveau bi mën na wàccaat ba dans les prix 3000 et quelques dollars. Normalement bitcoin, scénario bi mu joxe, mën na wàcc ba niveau 3800 dollars, mën na àgg à peu près, mën na àgg, mën na wàccaat ba 3800 dollars ci benn condition: bu fekkee def na breakout bii nii ci suuf, prix bii nii, triangle bii nii, bu fekkee def na breakout ci suuf, bitcoin mën na wàcc ba niveau bu wàccaatee, niveau bi muy laalaat moom mooy 3800 dollars, environ 3800 dollars. Bu fekkee dem na def na breakout haussier, maanaam break def na, prix bi yéeg na ba bëtt triangle bi ci kaw, mën na yéegaat ba niveau 8000 dollars, mën na yéegaat niveau 8000 dollars. Moom mooy ci tendance bii nii, ci support bii nii, voilà. Donc loolu lañ amoon li ñuy partager ak yéen ci bitcoin bi. Donc mën ngeen a wax seen xalaat ci commentaire yi selon yéen seen prévision, naka ngeen gisee bitcoin. Incha Allah ñu ngi leen di jox rendez-vous ba beneen yoon, incha Allah. Asalaamaaleykum.